Aca, ñoo ngi dugg ci Kaolack ndeysaan, poste contrôle Nioro du Rip.
Félicitations waay.
Abu. A jaajëf ko.
Boy, maa leen di téléphone bu leer,
téléphone bu leer. Naka mu frère? Nice waay, nekk Jamson. Naa ngi dégg. Waaw, waa kay. Aca, Sika Trum ara Cheikh Mbagnick Ndiaye. Serigne Cheikh Ndiaye, maa ngi sa dëgg de, borom Sika Trum. Ma ne ko maa ngi sa dëgg noonu, sëñ Cheikh. Aca, ñoo ngi noonu, l'arrivée de l'équipe régionale de Kaolack. Waaw, ñoo ngi nii ci gouvernance bi, borom dëkk bi. Doomu ndoy Agogo ngi noonu, seexandoo Agogo, mais Agogo sa seex baala daax du sa morom de. Aca, gaa yi ngi noonu. Monsieur le président du CRG de lutte de Kaolack, monsieur Mame Kor Faye. Accueil baa ngi noonu fii ci gouvernance bi. Équipe régionale de Kaolack, le doyen grand Abdoulaye Diagne, le capitaine de l'équipe Papo Ngane Soso, le capitaine de l'équipe aha Abou Diallo Sikambay bi, Kor Mari Ngane 86 kilos, région de Kaolack, moo jël deuxième en individuel ci catégorie de poids. Lion 9 moo ngi nii, moo ngi nii, moo ngi noonu. Kooku mooy Kor Ema Belawbe, 66 kilos, région de Kaolack, ànd ak doyen Diatta Faye Belawbe. Ndiol Waalo ngi noonu, Caaka Faye bokk ci délégation bi aussi, Biram bu Kunkung. Gaa yi ngi noonu lépp ngeen indi te ko Malick Samb, borom Koutal, borom Koutal, borom Kumbal ak li ko wër ñoo nekk noonu. Ca Père Aldiouma Diouf, le coach.
Félicitations.
Caaka Faye ci dirigeant yi la bokk moom it.
Macha Allah, kontaan nañu bu baax, macha Allah. Si jërë ngeen Kaolack yëpp la, macha Allah, toutes mes félicitations. Kaolack yëpp vraiment.
Dañoo commencé ca commencement.
Kay ñaa drapeau chef de l'État dugg si na Kaolack. Kaolack.
Ak yonent bi, jëmmi Serigne Touba. Yàlla taxawu la, Yàlla suturaal la. Yéene ji nga am ci région bi, am ko ci Kaolack, ñu xam ko bu baax a baax a baax a baax, am ko ci commune Kaolack bi, am ko ci mairie Kaolack bi. Kon nag loolu dana du foog ñu wax ko, sagal la, sigil la. Dama ne la ku ko waxu doo nit, doo ko ku ne wut ab ajuma jàmbaar la, bëgg na Kaolack. Billahi, ku ko waxut doo ko. Ajuma am na ñoo xam jaawale jëfi kenn ak morom.
Ñu ñëw.
Kon loolu foog
waa Ngaan seer yi la.
Foog ñu wax ko. Jërëjëf.
Ca waaw.
Ak équipe bi nga àndal yëpp nag, ak xale yi nga xam ne tey ñoo tax nga indi ñu am ndam li. Bu dee danañ ko
Te les dirigeants yaa ngi noonu, ñoom sunu papa El Hadj Diouf, ñoom monsieur Cissé, monsieur le représentant du maire, moom it moo ngi noonu, sunu papa Mamkor, le président du CRG de lutte. Monsieur le gouverneur moo leen war a recevoir. Le capitaine moo nekk noonu, Papa Ngane Soso, ànd ak staff bi ñoo nekk noonu. Le coach Père Aldiouma Diouf, ñoom Serigne Abdou Ndong Paracel, Caaka Fay, Njool Waalo, Sika Mbay, ñi nga xam ne ñooy jàppale mbër yi, ñoo leen teel seeni bagages, ak les accompagnateurs, le staff technique. Waaw, nous sommes arrivés à la mairie de Kaolack. Délégation baa ngi noonu, mbër yaa ngi noonu, lutteur yaa ngi noonu.
Waaw, gars yi ñu noonu ndeysaan, accueil bi fii ci mairie bu Kaolack bi, ginnaaw bu ñu jógee gouvernance, ñëw nañ fi nga xam ne mooy mairie de Kaolack. Délégation baa ngi noonu dañu accueillir.